الله أكبر، الله أكبر، الله
Yaakaar ko, wékku ci moom, sukkandiku ci moom, bàyyee ko suñu bopp. Nguuram gi wéetee na ko, sañ-sañam ak atteem da koy wéyalee nam ko soobee. Ñu ngi koy seedeel ne ki mu tànn mu koy jottali doy nañu, bëgg nañu ko, sopp nañu ko, dinañu xeñtu sunnaam, def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit, ñu ngi leen di dénk ragal Yàlla, topp Yàlla ci li nëbbu ak li feeñ. Ñu ragal ci Yàlla, topp ci Borom bi tabaraka wa taala. Nañu yëg ne génn nañ am at, dugg nañu beneen. Génn nañu at, dugg nañu beneen at ba nga xam ni génn nañ ko, ànd nag suñuy jëf yu baax ya ak yu ñaaw ya, lépp bind nañu ko, sàmm nañu ko, boole nañ ko ak at bi, placé ko, mu ñuy xaar. Ndaxte Borom bi ne na lu ne lu ñu def rek tënk nañu ko. Bu dee lu tuuti bind nañu ko, bu dee lu rëy bind nañu ko. Kon at ma jeex na, yóbbu na jëf yooyu, ñu ngi sos bu bees. Amma jëf yu ñaaw yi ñu tuddee daaw, dara munatu koo soppi, far ko, walbati ko, lu dul tuub bu dëggu ci Borom bi subhanahu wa taala. Ndaxte bind nañ ko ba pare, denc nañu ko. Loolu mu ngi ñuy xaar yawmal xisaab. Lenn dong moo fa mun a yegg soppi ko: lu bon la mu defaat ko lu ñaaw, wala lu ñaaw la mu defaat ko lu baax, far ko. La koy far nag mooy tuub, dellu ci Borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk jullit yi, tuub leen, dellu leen ci Borom bi subhanahu wa taala ngir mu far ñaawteefu daaw. Tuub leen, dellu ci Borom bi subhanahu wa taala, ndax ñu mu teggil ñu ab tiis. Ndaxte tiis du wàcc illa bil masiya, wala turfa illa bit tawba. Tiis bu ñëw rek, xamal ne jàdd nañu, moy nañu, def nañu lu merloo Yàlla. La mu tere woon xuus nañ ca, la mu digle woon sàgganee nañ ko. Mu won ñu ne mu ngi fi. Kon virus corona won nañu ne Yàllaa ngi fi. Ñépp tële nañu, ñépp jaaxle nañu, ñépp waaru nañu, ñépp gis nañu seen njuumte, gis seen càggante, gis seen njubadi, feeñal na lépp. Kon dara du ko delloo illa bi tawba. Tuub rek moo ko mun a delloo, ndaxte xaalaf na tabia wa xaalaf na sharia. Ndaxte ñun wuute nañu ak nature, wuute nañu ak nature. Di woote ab ngóor jigéen, di woote lesbien, te Yàlla xaraamal na ko, tëkku na ku koy def. Kon loolu wuute nañu ak nature, wuute nañu ak sharia. Daganal nañu njaalo, daganal nañu sangara, wesaare nañu riba. Te yii yëpp Borom bi subhanahu wa taala rëbb na ka koy jëfee ak kay dimbale ka koy jëfee. Kon asayna Allah fa abtalana bi hadha al marad. Mooy nañu Yàlla, mu nattoo ñu jàngaro bii. Kon nañu tuub dellu ci Borom bi subhanahu wa taala, ndaxte ñu ngi ci njëlbeenu at. Moo tax Borom bi di ñu wax ne lu bon moom tuub rek moo ko fiy jëlee. Bokk na ca ñamu tagg ñi nga xam ne duñu bokkaale, ñi nga xam ne duñu faat bakkan, ñi nga xam ne duñu njaalo.
Mu ne képp ku ko def, képp ku ko def, yalqa athama, dina daje ak bàkkaar, te dinañ ko fulal mbugal, te dinañ ko doyadal ëllëg yawma alqiyama. Illa man taaba wa amana wa amila amalan saliha. Lu dul ñii, lu dul ki tuub, gëm Yàlla, jëf lu baax, lu dul kooku. Kooku de moom defoon na ko daaw, ren tuub na, gëm na Yàlla, jëf na jëf ju baax, fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat. Kon mu ne kooku day jëf yu ñaaw ya mu defoon daaw, Yàlla dina ko fa fekk, soppi ko, walbati ko, far ko, defaat ko jëf yu rafet. Wa kaana Allahu gafuran rahima. Ndaxte borom bi mooy jéggale, te borom bi dafa bari yërmande. Ibadallah, tuubu ila Allah li takfiri dhunub, tuubu ila Allah li rafi lbala. Kon nañu tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala, mu far suñuy bàkkaar. Nañu tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala, mu yëkkatil ñu ay tiis yi nga xam ne yooyu la ñuy dund. Wa amma jëf ju baax ji nga xam ne jëfoon nañ ko daaw, lan moo koy saxal, sàmm ko ba ñu génn àdduna fekki ko fa mu nekk jëf ju baax? Lan la ñuy def ba ñu sàmm loolu? Bijtinaabi shirki al akbar wal asgar, moytu bokkaale rek moo ko mën a sàmm. Jëf ju baax ja nga defoon ba ñu bind ko, ñu ne jëf ju baax la, ñu dencal la ko, ñu ne def nga ko daaw, ren at mi commencé nga bokkaale, Yàlla fekki lu baax la far ko, mu nekkaat lu bon. Ni ngay tuubee mu far lu bon li defaat ko lu baax, hakada. Kon ñu ngi ci at mu bees, nañu sori bokkaale, nañu sori bokkaale, moo xam bu mag la, moo xam bu ndaw la, ndaxte moom fu mu fekk jëf ju baax rek da koy yàq. Jëf ji ñu jëfoon ba Yàlla nangul na le baax na, ba ñu bindal la ab tiyaabo, ñu tënk ko, dencal la ko, nga bokkaale, Yàlla mu ne far leen ko, jëf ju baax jooju mu defoon suur naa ko, bëggatuma ko. Borom bi subhanahu wa taala def ci misaal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko yow déey naa la la ma déeyoon ña la jiitu woon, de koo déeyoon ña jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ñëw mu déey ko ko. Mooy lan? La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Boo bokkaale rek ma neenal sa jëf, boo bokkaalee ma neenal sa jëf, te bu ma neenalee jëf ji, wala takunanna min alxaasirin, da nga bokk ca ñaay perte. Wax ju dëgër ji, wax ju raglu ji, Yàlla jëmale ko ci xaritam, ki ko gënal ci mbindeef yi, mu gënal ko ko, mu jëmale foofu wax jooja. Naka ñun, naka ñun ñi nuur ci ay bàkkaar, naka ñun ñi amul garantie. Moom mu ne ko jéggal naa la sa bàkkaar yi nga def ak yi nga defagul yépp, jéggal naa la. Mu walbateku ne ko boo bokkaale. Kon ñun la ñuy waxee, du moom, parce que moom Yàlla moo koy sàmm, Yàlla moo koy aar, tere ko wax lu ñaaw, tere ko def lu ñaaw, tere ko fekkee lu ñaaw. Bu juumee mu yónni Jibril mu ne ko du noonu. Amma nahnu, ñun ñi nga xam ne lu la neex nga def, lu la neex nga wax, fu la neex nga dem, kenn garanti wu la. Kon nag bokkaale, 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 bu leen ko xeeb. Benn pas booy takk ci sa loxo bu ko xeeb, yuxbitu amalak, jëf ju baax ja nga defoon mu yàq ko, tasaare ko. Bul xeeb lenn ci loo xam ne xeetu bokkaale la, lu mu tuuti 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 bu ko xeeb. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp ku sukuraat faatu, ñi lay sang tekki ci yow gàllaaj, laa yuflihu abadan, li annahu maata ala shirk walaw kaana shirkun asgar. Tekki ci yow gàllaaj rek mu ne doo texe abadan. Lu tax? Parce que deewaale nga shirk. Parce que takk gàllaaj shirk la, donte wax nañ shirk bu ndaw la. Kon shirk bu lay yóbbul safara, loolu lu ndaw la. Kon mbokk jullit yi, nañu moytu bokkaale. Bàkkaar bi gën a rëy mooy bokkaale. Bàkkaar bi gën a raglu mooy bokkaale. Bàkkaar bi gën a ñaaw mooy bokkaale. Bàkkaar bi ëpp lu muy alak ab xeet mooy bokkaale. Bàkkaar bu ëpp lu muy dugal safara mooy bokkaale. Xoolal tey ni ñu nuuree ci bokkaale. Ashirku wa sihru, te yépp bokkaale la. Xoolal rek ni ñu mel ci bokkaale. Booy lekk bokkaale, boo pakkasaloo bokkaale, boo bébbilee bokkaale, boo saqatee bokkaale, booy tëdd bokkaale, booy war sa oto sa welo bokkaale. Foo jëm?
Fan nga jëm? Parce que yow tudd turu Yàlla nga wóolu ko, xaw ma danga koo nay wala danga koo xamul. Lekk rek ne bismillah, aka yomb. Jóg ne alhamdulillah, aka yomb. Waaye di lekk Moodu, boo paree Biraan. Mbokk yi, doy na waar de, doy na waar de. Yore sa oto, yore sa vélo, yore sa fas, yore sa mbaam, Yàlla mu ne boo toogee sant ma. Subhana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Waaye nga tëb ne ceg nga ne jërëjëfe Biraan. Yàlla ne la li nara, maa ngi lay xaar, maa ngi lay xaar. Te borom bi mu ngi ñuy xaar. Mbokk yi, bokkaale, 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 nañu ko sori, nañu ko dëddu, nañu ko daw. Kon ñu ngi ci at mu bees, nañu fexe defaru, defare. Wa amma at mi ñu jëm mooy bu bees bi. Waaw, yow noo ko waajalee? Est-ce que yëg nga ne sax at mi tàmbali na? Est-ce que sax yëg nga ko? Am na ñoo xam ne yëguñ ne sax atuk sharia tàmbali na. Mbaa yow waajal nga ko? Noo ko waajalee? Ndaxte at bi daa ñëw ngir ànd ak yow 12 weer, àndu kook yow, dem bàyyi la mbaa mu yóbbaale la. Benn ci ñaar yooyu la. Day ñëw ànd ak yow 12 weer, foo nekk mu nga fa, loo def bind nañu ko, loo wax bind nañu ko, lépp pare na. 12 weer mu ne la dem naa, mbaa ci biir yooyu mu ne la ale nañu dem, ma yóbbaale la, nga nekkaat lu ñuy nettali. Kon yaa ngi dugg at bu bees, bàyyil sa xel at moomu. Yow mbokk jullit bi, gàttandul sa at bu bees ci ngëm, ci dëggu, ci wóor, bil imaani wa sidqi wal amaana. Fexeel rek at bi nga tàmbalee ko ci ngëm, dëggu, wóor. Loolu boo ko defee rek, sab njëlbeenu at tàmbali naa neex. Kon ñu ngi ci njëlbeenu at, nañu bàyyi xel ci point yi ñëw, ñu taxawee ko, ndax ñu jëriñoo at mi. Benn ba ca jiitu mooy tawbatun sadiqa, mooy ngelawaay ñun ñëpp nañu tuub, dellu ci borom bi subhanahu wa taala, tuub bu dëggu, mu faral ñu suñuy bàkkaar, yëkkatil ñu ay balaa. Ñaareel bi, lépp loo xam ne Yàlla dénk na la ko, yaa ko moom, saytu ko, nga xam lan la, ñaata la, saytu lépp, nga génnee aqub Yàlla bi, jox ko boroomam. Lu mooy azaka. La nga moom, Yàlla dénk la ko, saytu ko, xool ko, lim ko, woññi ko, nga génnee aqub Yàlla, moom la ñuy tuddee zaka, nga jox ko ka ko moom, tathiran li nafsika wa malik. Loolu mooy laabal sa bopp, da ngay laab, sa xol baax, nga fiix, Yàlla jàppale la, alal jay noonu la, mu dàqal la lu xaraam, mu dàqal la ay jafe-jafe yépp, dal di laab, mu laab aduna, nga laab alaxira. Kon mooy ñaareel bi, bàyyi ci xel. Ñetteel bi, na nga réviser déggoo yi nga xam ne amoon nga ko at mi génn. Amoon nga ay déggoo yoo xam ne déggoo nga ko ay nit ñi, ay pacte, am na contrat yoo signé woon, yooyu yëpp xelaat ko. Am na bor yoo yore woon, am na dige yoo xam ne defoon nga ko, yooyu yëpp na nga ko réviser, xool lépp, seet ko, lu ci jat, lu ci des nga mottali ko, ngir nga nekk ku dëggu, nga nekk ku wóor, nga xam ne at ma nga génn wàccoo nga la nga waxoon lépp, at ma nga jëmit nga beesalaat anam yooyu, nga beesalaat taxawaay yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: layyul waajidi zulmun yuxillu irdahu wa uqubata. Mu ne yiixantu ci ku man, nga man dara leb di yiixantu bañ koo fay. Yaa xam leb bi lan la, yaa xam location kër la, yaa xam location boutique la, yaa xam alalu jàmbur nga jël, lu mu mën a doon daal, mais wóor na la ne man nga koo fay, nga naan tey, suba, gannaaw suba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne loolu tooñkat nga, te bépp tooñkat moo taxaw ci kanamu nit ñi ngir ñu wax ci deram. Tooñkat boobu moo taxaw ci kanamu Yàlla ngir mu mbugal ko. Kon sabab la ñu wax ci sa der, waaye sabab la it Yàlla mbugal la.
Kon nañu seetaat contrat yooyu, ñu dal di ko respecté, wàccoo ak seeni borom, ñu wàccoo ak suñu borom ak say dige. Ñeenteel bi, ñu góor-góorlu ci jaamu Yàlla yi far bàkkaar. Jaamu Yàlla yi nga xam ne boo ko defee mu far bàkkaar, ñu góorgóorlu ca. Bokk na ca siyaamu yawmu Ashura, fukkeeli fan ci weer wi, mooy alxames bii ñëw. Fukkeel boobu nga woor ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne boo ko wooree, Yàlla jéggal la bàkkaaru daaw. Daaw foo yi yóbbu nañ de, am nañ ay bàkkaar de. Kon mu ne farlul nga woor bés boobu, Yàlla jéggal la bàkkaaru daaw. Yàlla baax, moo tax mu jox boppam melo ghafurun rahim. Moom day jéggale, te day jëllale, te day bale, te day yërëme. Moom xalim, moom dafa lewet. Woor rek benn bés, woor rek benn bés. Mais am na jullit yoo xam ne bu ñëwee ay bidaa lañ ciy def badalan mina siyam. Ay bidaa, ay junni bismillahi rahmani rahim, ay bagaani lekk, xamoo lan la, doo xam lii moom min ay na. Boo demee ci àll bi sax nga gis ñu war ay fas di dóor di jaabal. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fekk sharia tëralal na lu leer, lu yomb sa digganteeg sa borom, mooy siyaam, woor, jeex na. Wooral, ñu jéggal la say bàkkaar, at bàkkaaru atu lëmm. Kon ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla yooyu. Juróom-benneel bi, teg nag programme, parce que yaa ngi dugg at mu bees, daa laaj nag beneen taxawaay. Wadu xuttatin mafhuma wa risalatin wadiha wa hadafin muayyanin mumkini tanfiz. Loolu dañ ciy bàyyi xel. Mooy def lan? Def benn plan d'action, xutta, mais plan d'action bu leer naññ nag, boo xam ne danga koo xam mu leer naññ, nga dal di ko tëral. Nga def benn risaala, nga am benn vision boo xam ne bu normal la, bu leer naññ, bu set wecc. Waaye nga am ci jubluwaay nag, am loo bëgg, nga def ko mu précis, waaye na nekk loo mën a def. Nga am benn jubluwaay, benn but boo xam ne lii laa bëgg ci at mi, nga préciser ko, nga wuutal ko place, nga wuutal ko date, yooyu yëpp nga def ko, préciser ko, seet, nga liggéey nag jëm ca loola. Mu nekk loo xam ne loo mën a def la. Waaye dugg ci at mu bees rek, yaa ngi nelew, hakaza, ma faalta shay'an, la xutta wala risala wala hadaf. Bas kunna naxuudu ma alxaidin. Amul dara, y a rien. Yow amoo benn programme. Da ngay gis nit def dara rek nga ne xaaral ma def ko, nit dem fii nga ne xaaral ma ne nii. Kon nooy réussir, foo jëm? Yow amoo plan d'action, amoo ko. Da ngay xool nit ñi rek, nit ñi yemuñu. Kii plan d'action la def, xëj na am na ci expérience, waajal na ko, def na nanga mu réussir rek, nga fëx, nga ne waaw, waa ji dem bàyyil man itam. Yow amoo plan d'action, boo demee du sotti, doo dem. Kon fokk ñu defar loolu mu leer. Lii laa bëgg ci at mi. Ndax nag bu at mi jeexee, waaw, nga xool daaw yan pakk laa amoon, fan laa échegoon, lan laa tàmbale te parewul, lan moo tax parewul. Kon sa plan d'action ren du am problème. Mais bu dee daaw zéro, ren zéro, yaatika al mawtu wa anta fi ghafla. Daaw zéro, ren zéro, da ngay kurtu kurtu ba dee yegg si rek, fekk yow yëgoo sax, yëguloo rek, da ngay toog na mbip, xalaas, tusbihu fi xabari kaan, yow pare nga, kenn booleetu la ci programme. Kon nañu góorgóorlu ci anam yooyu. Plan d'action boobu ngay def nag, na nga bàyyi xel priorité. Ñu bari loolu moo leen di sonnal. Bàyyil xel priorité. Boo ko bàyyee xel rek, da ngay réussir. Priorité mooy diine, ndaxte xuliqta la. Priorité bi mooy diine, ndaxte looloo tax ñu sàkk la. Kon ci priorité boobu, xoolal lan nga def loo war a xam ci sa diine ci at bu bees bi, lan nga réeree ci sa diine. Nga def benn plan boo xam ne lii laa bëgg a jàng, fii laa ko bëgg a jàngee, nii laa ko bëgg a jàngee. Xalaas, loolu boo ko defee repartir ci biir at mi, Balaa at mi di jeex, loolu nga bëggoon a jàng, jàng nga ko, xalaas. Déwén, déwén jéeg nga def ko, léegi nga nekk faqih. Mais dara, at yi ñëw, programme yow dara. Manoo Fatiha, at bi jeex, manoo Fatiha, beneen ñëw, manoo Fatiha, beneen ñëw, manoo Fatiha, hatta yatika al mawt, yuqra laka al Fatiha. Nga dund ci loolu rek ba dee ñëw, ñu ne pip, ñu ne dee na, ñu ne al Fatiha. Allahu akbar. Da nga xam ne tabaraka wa taala li mu digle mooy dëgg ak yoon ak farlu. Kon la ca jiitu mooy na nga xam sa diine, ndaxte ku xam diineem texe na. Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Kon loolu na bokk ci priorité yi, na bokk ci priorité yi hifzul Quran aw shay min al Quran, mokkal al Quran wala lenn ci Quran bokk, mu bokk ci priorité yi. Nga sas sa bopp, nga ne lu mu tuuti tuuti, at bi bëgg naa mokkal hizib, at mii rek bëgg naa mokkal hizib, mais nga tegal ko plan, nga seetlu, ndaxte am na jamono joo xam ne dañ koo bàyyi muy dem, ñuy perte te defuñ ca dara. Bayna al maghribi wal isha wa baada al fajri mubasharatan. Kii waxtu bu riche la, bu am barke la, mais dañuy bàyyi muy dem rek diggante timis ak gee. Julli nga timis rek nga ne dem naa gee, nga dem fële ci mbedd mi toog fa, defoo dara, di xool lu xaraam, di déglu lu xaraam, di wax lu sa yoon nekkul. Bas loolu nga nekkee. Wala dem ca kër ga di seetaan al film yu amul benn problème, boo xam ne amoo ci benn njëriñ, wala génnee sa portable di commenter lu sa yoon nekkul. Wa fil masjidi dars yatafaqahuna fi diin. Fekk am na ñuy jàng, fekk boo wéeru woon ci poto bi jël kaamil safa, da nga ko jàng, da nga jàng benn page diggante timis ak gée, lu mu tuuti tuuti nga jàng benn page. Page boobu boo ko jàngee, xarf bu nekk ñu bindal la ci 10 tiyaabu. Lan nga am ci tiyaabu? Kasir. Mais ñaata ñoo ko perte? Maa fii shay. Dundu be dee, xamoo sax nu ñuy toogee ci biir jàkka, xamoo nu ñuy rukkee, xamoo nu ñuy sujuudee. Bu nit waxee nga ne ba nga juddogul maa ngi jàng, maa ngi julli, mais laa ngi jàng, jàngoo loo dégg, julli woo lu baax. Il faut ñu bàyyi ci loolu xel. Beneen bi mooy hifzul azkar, ñuy tudd Yàlla, tur yi nga xam ne moo ñuy ñoddil njëriñ te moo ñuy jañal lor. Ndaxte lépp loo gis rek am na zikr bu méngoog moom, lépp lu la dab rek am na zikr bu tolloog moom, lépp loo bëgg rek am na zikr bu tolloog moom. Lépp, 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 amul lenn luy loolu. Booy lekk am na, boo jógee am na, booy summi yére am na, booy sol yére am na, booy war am na, booy génn kër am na, booy dugg kër am na, booy tëdd am na, booy dugg wanoog am na, booy génn wanoog am na, boo déggee mbaam mu ŋaax am na, boo déggee ginaar gu sab am na, boo pakkastaloo am na, hakaza. Mais yooyu yëpp yow nga réeree ko, nuur ci ay bidaa rek. Gént naa, won nañu ma, yaakaar naa. Yaa axi, yow lii nga bugg a dundee sa diine, chaque rek, chaque gént naa. Loo gént? Loo gént? Yóbbu nañ ma al ars. Ku la yóbbu? Won nañu ma lawhul mahfuz. Kan moo la ko won? Man. Yow nga dund ci lii rek, nga ubbi kaamil bi, Yàlla nee na nangam, mu leer naññ, nga sànni loolu. Yonent bi ne la nangam, mu leer naññ, nga sànni loolu. Benn waay taxaw fii mu ne Yàlla won na ma lawhul mahfuz, nga ne Yàlla mën na lu ne. Li la yonent bi jàngal nga bàyyi ko, li la Yàlla jàngal nga bàyyi ko, nga topp waa jooju la muy wax. 2 fan, 3 fan mu ne la yonent la. Mbokk yi, nañu dellusiwaat ci suñu dundu, nañu seetaat suñu diine, nañu dellu siwaat ci suñu constitution mooy Qur'anul Karim, nañu dellu siwaat ci suñu royuwaay mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko defee, du ñu jàq, du ñu tiit, du ñu jaaxle, dara du ñu jot. Borom bi mu ne yéen a fii ne, bu ngeen ko defee rek yéen la. Loolu la ñu borom bi dig. Kon nañu def digug borom bi, ñu fekk ne borom bi subhanahu wa taala lu mu wax da koy def. Ibadallah, istaghfirullaha subhanahu wa taala wa sallu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Salullaha raf al bala, salullaha raf al bala. Ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Rabbal alamin, irfa anna al bala, akhrij anna al bala, birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وإليك أنبنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفست، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا جعلنا بيننا وبينك وبين هذا المرض، اللهم إنا جعلناك بيننا وهذا المرض، اللهم أكفنا عن هذا المرض برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
الله أكبر. لا